Hello, taalal sa lampe. Avant 1879, boo waxoon waxi lampe, ñëppay toog di la ree. Luy lampe? Ñu ne sonde lañ xamoon ak ay lampe pétrole, pas ay lampe courant comme ni nga koy waxee nii. Ku doon wax loolu nit ñi te mu nekk benn xel ci xel yi gën a mag ci taarix, kooku mosoon na toog ak ñi mu nekkal ne leen: "Damay defar appareil buy enregistré, maanaam appareil bi ngay sol wax mu génn la wax." Ba mu ko waxee, ñëpp ko doon xool bëtu waxoo dëgg. Ba benn bis jàllee, mu ñëw indil leen appareil boobee, ñu mujj jaaxle trop ci moom. Kooku mooy borom mille création yi, defar chaise électrique ak yeneen création yoo xam ne mi ngi jëriñ nit ñi ba tey. Mu nekk nit koo xam ne képp ku bëgg lu jëm ci technique dina la neex wala sax nga def ko royukaay. Thomas Edison bokk ci scientifique yi gën a mag. Avant bëgg xaalis di ko xëcc, soppi ko benn homme d'affaires boo xam ne am na côté yi lëndëm yu bari. Moo tax tey ñu ñëw ak yéen tuuti ci dundu Thomas Edison ak nan la doon naxee ñu mu nekkal. En 1879, année bu lampe courant juddoo, mu nekkoon kéemaan gu mag jamono jooju. Ñépp jug di yuuxu naan ndaanaan bi Edison defatina mën-mënam. Edison tamit jël création bu rëy boobu féetale ko ci boppam, ne moom kese moo ko defar. Dëgg la nag, am na ay sophistication yu mu ci def, teewul am na ñeneen ñu moomoon xalaat bi avant moom. Am aussi ñu ko doon jàppale ci liggéey bi, comme ku mel ni Alessandro Volta ak Joseph Swan, Hiram Maxim ak ñeneen. Am na aussi yeneen création yu bari yoo xam ni Edison da doon wax naan moom moo ko xalaat, fekk lu ci bari da ko doon sàcc ci ñi ko doon liggéeyal. Même chaise électrique boobu ñu doon wax naan moom moo ko defar, après at lañ doog a xam ni kenn ci ñu fay liggéey moo ko créé, ñu naan ko Harold Round. Parewul, rayon X yi nag danga ko fàtte, Nikola Tesla moomu xalaat bi. Teewul Edison nekk nit ku muus, amoon na aussi ay création boppam, mais ba tey yim sàccoon ñoo ëpp. Boo jàngee soiram moom ak Nikola Tesla, di nga gën a xam li ñuy wax. Mais tamit war nañ di ko delloo njukkal, ndax création yooyu tamit bu ko bàyyi woon ci laboratoire yi, fa lay des te kenn du ko jariñu. Moo tax mu jëloon ko def ci xaalisam, fësal ko, yaatal ko ba nit ñëpp jot si. Ndax xam-xam tamit lu mu ndaw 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 bu ko iñaane nit ñi. Nan nga war a def? Danga koy dugal man ak yow, ñëpp jariñu si. Noonu la wala déet?